Salaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax. On se retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, bës cloche notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Bu leen fàtte di like vidéo bi, maanaam di bës ci baaraam bi, pouce bi, di ko aimer bu baax a baax, dafay tax vidéo bi viral ba ku nekk mën cee jot. Bu leen fàtte tamit di ko partager, waaye tamit di ko commenter, dina ci am solo lool. Comme on a l'habitude de le faire, wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise, ñu wax sur la sortie du président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci fête de l'indépendance bi. Ginnaaw bu mu amalee discours am le 3 avril ci veille bi, daal di def benn adresse à la nation comme à l'accoutumée. Ci jouru fête bi, ci guddi gi, mu def face à la presse, maanaam jàkkaaroog presse nationale bi, daal di waxtaan ak sénégalais yi ci kàllaama Kocc Barma. Mu nekk waxtaan boo xamante ni nag waxtaan bu am solo la. Man toujours su may wax, damay wax ci côté moral, man, parce que man dama gëm moral, dama gëm ay valeur. Li ma jàpp ci discours am bi, ci lu jëm ci wàllu moral, lu jëm ci wàllu spiritualité, xam nga, ak lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllu ay valeurs yoo xamante ni incarné na ko, wan ko sénégalais yi, ngir sénégalais yi xam ne moom nit la koo xamante ni il est de bonne foi. Wan sénégalais yi tamit ne Ousmane Sonko juumul ci choix bi nga xamante ni moom la def ci moom, ndax Pastef bari nañu fa nekk, waaye Ousmane Sonko choix yam daf ko jëmale ci président Bassirou Diomaye Faye. Te wax dëgg Yàlla, démb laay gën a xam ne nag man Ousmane Sonko juumul ci tànn bi mu tànn le président Bassirou Diomaye Faye. Moom it mu nekk koo xamante ni chaque jour boo ko invité, bu amee occasion rek, dina rendre hommage Ousmane Sonko, dina feddali kóllëreem, réitérer li nga xam ne moom mooy attachement bi mu am ci Ousmane Sonko. Xam naa ne nag loolu du neex ñi ñuy tuddee les sonkophobes, parce que les sonkophobes, seen xeex bi ak Ousmane Sonko dafa yàgg. Ànd nañ ak Macky Sall di ko xeex, xeex bu delloo Yàlla boo xam ne teguñ ko fenn, maanaam fexe daal ba waa ji du nekk candidat, te teguñ ko lu dul xam ne bu waa ji demee ak ñoom élection daf leen di gagné, te bëgguñ waa ji toog fii, parce que xam nañ ne waa ji dafa am rigueur, waa ji nit ku jub la, te ñoom ay sàcc lañ, ay reykatu nit lañ, ay defkatu lu bon lañ. Donc ñuy xeex pour Sonko bañ a falu, di xeex tamit pour Pastef bañ a am candidat. Waaye nag xam nga Yàlla moom ay mbiram, bu nammee dara day am ala kuli aleen. Macky Sall, lépp lu mu amoon ci ay milliards, lépp lu mu amoon ci doole état bi nga xam ne ñun ñoo ko ko jox, utiliser na ko contre Ousmane Sonko et le Pastef, te amu ci ndam. Ba léegi nii amu ci benn ndam, parce que lam doon bañ am na. La personne de Ousmane Sonko bi doon bañ mu accéder au pouvoir, mu xeex ko ba pare, jàpp ne xeex na Ousmane Sonko ba éliminer na ko, moog waa Conseil constitutionnel. Loolu lañ jàppoon, far ñu valider candidature Diomaye. Conseil constitutionnel bi ñuy valider candidature Diomaye, ñoom xamuñ sax lu tax ñu valider ko. Mën naa am sax dañoo defoon seen bopp bi ne ah, Diomaye de day dem, mais gars yi Ousmane Sonko lañ bëggoon a fal, bu demee tamit kenn du ko fal. Ñoom ba tey xamuñ sax lu waral ñu Yàlla def ci seen xel ne leen valider leen candidature Diomaye. Te pourtant ñu ngi doon def ay pexe pour invalider ko, parce que ci parrainage yi demoon nañ ba ne Diomaye parrainage mi baaxul, yóbbu ko deuxième tour. Te loolu yenewul maanaam. Pastef kan moo mën a taxaw di leen wax ne leen seen parrainage baaxul? Xam nga kon ñu ngi woon ci ay pexe, te pexe yi sottiwul. Waaye wayam kuruna wayam kurullah wallahu xayrul makirin. Donc daal gis nga falu Diomaye gi, sénégalais bu nekk war nga cee am jàngat. Su fekkee ne ku gëmoon Yàlla nga, war nga gën a yokk sa ngëm-ngëm ci Yàlla. Su fekkee ne dangaa nekkoon jaahil boo xam ne dangaa réer, gisoo dara lu dul àdduna, nga jàpp ne yow àdduna bi fii la yem, nga jàpp ne àdduna moom ku man sa moroom duma la, jàpp ne àdduna nguur kase la, falu di noos, jàpp ne daal yow koo bëgg a fagaagal mën nga ko fagaagal léegi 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 avec les moyens de l'État yi nga xam ne yow judduwaale woo ko, sa baay amu ko, sa yaay amu ko, sa ay xeet kenn amu ci doole. Yow sénégalais yi dajale seen doole jox la ne la am, nga jël doole jooju ne danga ciy xeex doomi aadama. Te Diomaye moom am na conscience boobu tey. Déjà li leen doon Macky Sall di def, moom am na lu mu ko jàngal lu bari, booleeg valeur yi nga xamante ni moom lañ ko inculqué. Te pourtant li ko Macky Sall magee dafa bari, Macky mën na ko sax jur.
Parce que Macky 61 la juddu, Diomaye juddu 80. Donc xoolal différence d'âge boobu, presque mën na nekk papaam. 1961 ba 1980, ça fait 19 ans. Te ku la magee 19 ans mën na nekk sa baay, wax dëgg Yàlla. Léegi kooku nga xam ne nag ki ko magee 19 ans, moom sax moo ko ëpp esprit de dépassement, état d'esprit bi mu toll ba mën a jéggale ay ñaawtee fi ñu exercer ci kawam. Te kooku bi mu koy exercer ci kawam ak mentoram di Ousmane Sonko, boobu moom li mu yore nii di nguur gi moom la yore woon. Te pourtant mënoon na ñëw fayu, moom mu ngi koy sax wax naan mënoon nañ ñëw di def comme ñoom nu ñu doon def, mais mënuñoo def noonu parce que su boobaa dañuy mel ni ñoom. Te mbaam bu la weqee nga weq ko rek, yéen a yem. Yàlla léeg-léeg da nga koy tooñ sax mu xam ne yaa ngi koy tooñ te du la def dara. Wa rabbukal ghafuuru zu rahmati law yu aqizuhum bima kasabu la ajjalahumul azab. Mu ne bu taxutoon ak Yàlla lu mu nekk koo xam ne maanaam jéggalaa koon la, day jéggalaate ba pare nekk borom yërmande, kon dina gaawal mbugal bi ndax tooñ yi nga xam ne ñu ngi ko koy tooñ ci kaw suuf. Mais comme Yàlla moo man di jéggale di jëlale, waxuma la nag doomi aadama. Mais président Diomaye moom am na esprit boobu noonu, esprit de dépassement boobu, nekkul revanchard comme Macky Sall bi nga xam ne bi mu toogee li mu njëkk a def mooy ne day fayu ci famille Ablaye Wade bi nga xam ne defal na ko lu nekk. Bu ko Sénégalais yi xamee sax Ablaye Wade tax mu nekk ministre ba Sénégalais yi xam ko, wóolu ko, def ko président de la République. Kon président Diomaye nit ku baax la, macha Allah. Waaye wane na démb ne moom il n'est pas obnubilé par le pouvoir. Te Macky Sall daf doon wane ne moom àdduna dara amut lu dul nekk président rek. Moom président la war a nekk, buy dóore, di raye, di tëje, di wax ak sénégalais yi mu ko neexee, bew comme Firawna nu mu bewee woon. Te pourtant doomu jullit la, jàngal nañ ko, gis na histoire yu bari yu xewoon ci ay buur yu ko jiitu woon. Waaye seytaane mën na ko ba moom yooyu yëpp gisatu ko woon. Jàpp na ne daal moom doole ji ko sénégalais yi jox moom war na cee mën a néewal doole ay sénégalais. Te et puis lu gën a garaaw lu Macky Sall def, rey na ay nit, toroxal na ay nit, dugal leen kaso, piétiné na la dignité humaine au Sénégal. Ay nit maanaam xaw yi na seen sutura quoi Sénégal. Ay nit ñoo xam ne tey moom il était censé les protéger, mais bew yóbbu woon na ko ci benn dimension boo xam ne jàpp na ne moom lépp loo xam ne daf kaa bëgg te keneen bëgg ko rek, kooku dafa la war a faagaagal. Ànd ak nag ay nit ñu bon ñu mel ni moom, parce que français nee na qui se ressemble s'assemble. Ànd ak ay magistrats yu bon comme moom, la pourriture de la magistrature, ay procureur, ay juge yoo xam ne boo leen sante lu bon dañ koy def. Am ñoo xam ne ñoom jamono jooju dañ ne ñoom duñu jaxasoo ak Macky Sall ci bon yi muy def, du leen ci boole. Nga gis ne ñooñu sax da leen di mettre la pression, fexe ba jëlee leen Dakar, affecté leen feneen foo xamante ni duñ jege Dakar, parce que enjeu yi Dakar la woon. Beneen bu garaaw bi Macky Sall def mooy ay nitam dañ doon def bambula, moom mu jiite leen, jël suñ ay milliards di sàcc, ay corps de contrôle di def seen liggéey di leen épingler. Mu ne moom moo jël concom teg ci Diomaye, nee na moom amul sax conc boo xamante ni ci lay teg ci ay dossier. Mu nekk loo xam ne c'est gravissime. Macky Sall li mu def mënul am mujj gu rafet, parce que Macky Sall dafa toroxal askanam, dafa toroxal askanam, toroxal boo xam ne dara waralu ko lu dul ay affaires yu éphémères yu ñàkk fayda yi. Moo tax Macky Sall mooy genre yi nga xam ne seen jàng amalu leen njëriñ, moom ñu mu àndaloon. Masalul lazina xumilu tawrata summa lam yaxmiluha ka masalil ximaari yaxmilu asfara. Loolu moo dal Macky Sall moo ko ay moromam. Mooy lu ñu jàng yépp ak malgré lu ñu juddoo ci diina l'islam, am ay parents yoo xamante ni ay alpulaar lañ, ñu jàpp ne ñooñu ay nit ñu baax lañ woon, am na ay valeurs yu ñu def ci ñoom. Mais après dafa dem ba mel ni loolu yëpp dañoo jël benn mbaam rek sëf ko ay téere, du ko jëriñ dara. Dafa moom loolu moo ko dal. Entre temps nag seytaane moo ko dugg, laxasu ko, mu mel ni dafa signé pacte ak Iblis wala Dajjal. Comme lu ñuy wax rek, Signer pacte avec le diable. Dafa mel ni ñoom loolu moo leen dal, parce que maanaam li tax ñuy toroxal seen askan, li tax ñuy jàpp ay nit di leen priver seen liberté au nom de l'État, parce que yow da ngaa yore état, te état bi yow ay nit ñoo dem rang ci ay bureau de vote jox la ko ne la am téyel ñu. Waaw, mais yow nga nekk dof, nekk ximaar mbaam, ne yow da nga leen di jaay doole ba àgg ci sax, ba àgg sax ci ñu gis nit keneen sa morom bu tudd Ousmane Sonko ne kii dañ ko bëgg a fal, comme yow ni ñu la gisee woon ne dañ lay fal, nga ne noo kii kenn du ko fi fale. Donc loolu manque de respect boobu rek mu manque de respect sénégalais yi ak tooñ gi mu leen tooñ, mooy la majorité sénégalaise gi nga xam ne dañoo bëgg dara mu xañ leen ko ci doole juñ ko jox. Moom la utiliser muy dooley état ñi ko ko joxoon, mu leen di jaay doole ne leen yéen a ma gisoon bëgg ma teg ma fi, waaye yéen ki ngeen bëgg kook du fi toogee, tax dëkk bi tàkk. Gis nga président Bassirou Diomaye Faye, bi ñu ko laajee ne ko boo nekkoon ci place u Macky Sall ak dossier Adji Sarr beeg yooyu noonu, foog naa Astou Ndione moo ko laaj ndax loolu dina am, mu ne non du am, parce que li tax mu am mooy dafa bëggoon a fagaagal son adversaire politique. Te pourtant bu defutoon loolu ku noonu moom day gouverner ba mandaayam jeex mu dem tranquillement toog Sénégal sax lay def, du génn Sénégal. Mais gisoo mu ngi nii dëkk bi mu gënoon a bëgg di ko génnee nit ñi, moom dem na tey ba génnee boppam moom. Moo tax karma dafa exister. Macky Sall dama ko daan wax en 2021 bi mu commencé taal Sénégal ndax affaire u mërs, dama ko waxoon benn ay alxuraan na ko wa iza aradna an nuhlika xaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa xaqa alayha al qawlu fa dammarnaaha tadmiran. Mu ngi sama vidéo yi 2021 yi laa ko waxoon, ma ne Macky Sall alaku na ba pare, yàqu na. Gars yi di ma laaj lu tax ngay wax Macky Sall yàqu na, ma ne leen parce que dafa taal dëkk boo xamante ni dëkk bu tedd la, dëkk boo xam ne ay nit ñu baax ñoo fa nekk, donte am na ay sëtu nit ñu baax ñooñu nga xamante ni fexe na ba dugal leen ci mbiru seytaaneem yu mu nekkee woon, te ñooñu ay ñu jàng diine lañ, xam lu Yàlla wax, mu yóbbaale leen ci xeex Ousmane Sonko gi, te ñoom seen yoon nekku ci, bañ koy tëjal seen ay bunt ak ñi di def ay déclaration di ko xeex, ñi sax dem ba koy saaga, te nee nañ ay sëtu sëriñ lañ ñooñu, sëtu ay nit ñu baax quoi. Donc Macky Sall dem ba tissu social bi nekkoon Sénégal mu xotti ko, vivre ensemble bi, xam nga cohésion nationale bi, cohésion sociale bi, Macky Sall daf ko yàq, dégradé ko. Xam nga nit ñi di xuloo fii, ñu bokk ndey ak baay duñ wax, ay jëkkër ak jabar xuloo ba tas, am na ay sëy yu tas ci mbiru Macky Sall ak seytaane yu mu àndaloon ak mbiru seytaane yi mu doon jëfandikoo. Xam nga am ñoo xam ne yaay ak doom, am ay xarit yoo xamante ni seen diggante yàqu na. Ah, moo tax ma ne leen Macky Sall seytaane bu mag a mag la àndal, dafa mel ni dafa doon naan deretu seytaane di ko dundee. Mais nag gis nga Yàlla ne ne heure boo taalee fitna bul xam kan lay laal. Moom fitna bi sax dafa mujj tourné wu contre moom, parce que wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaasa, loolu Yàlla wax. Macky Sall dafa ñëw fekk Sénégal nekk dëkk bu am jàmm, mu ne moom pour bëgg-bëggam moom kenn réew mi du am jàmm, réew mi dina tàkk, parce que dafa ne Ousmane Sonko mii waru fee nekk président de la République. Te moom pourtant bi mu bëggee nekk président dañ ko ko yombalal, bàyyi ko mu créer parti dem à la conquête du pouvoir, ba pare gagné koo xam ne moo nekk son ancien mentor, yar ko ci wàllu politique, di le président Abdoulaye Wade. Kon Macky Sall defut lu Yàlla di wax ne la in shakartum la azidanakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Gis nga azabi la shadid boobu noonu, loolu moo koy mbugal nii fu mu nekk nii, parce que lu des ci dundam moom dootul amati jàmm, njabootam duñu am jàmm, parce que dafa teg fitna ay njabootu jàmbur, teg fitna ay mbokk jullitam, ay nawle sénégalais yoo xam ne defuñ ko dara, ngir lan? Ngir moom bànneexu bakkanam. Mu fàtte ne moom dee am na. Moom lu mu doon gis rek mooy éterniser wu au pouvoir. Te pourtant minha xalaqnaakum wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taratan uxra, loolu le président Bassirou Diomaye Faye xam, ba tax à chaque fois suy wax daf naan man dinaa fi jógee, te pourtant il vient juste de faire un an à la tête du pouvoir.
Mais am na benn conscience ne moom dina fi jógee, ba tax na mu ne moom luy gàllankoor un opposant mu bañ a nekk candidat, loolu xalaatu ko sax, moom du ko def. Li Macky Sall doon def yow ñàkk fayda yooyu, bassesse yooyu noonu, moom mi juddu 1980 am 45 ans, moom jombale na boppam loolu, rus na loolu. Te pourtant moom victime mu Macky Sall la. Macky Sall jàpp na ko, tëj ko ci loo xam ne flagrant délit la waroon a nekk, su fekkee sax ne waroon nañ ko ci convoqué ba ko yóbbu flagrant délit, te waxal na ko boppam démb. Donc gis nga président Diomaye, dañoo am ci moom yaakaar, parce que ni muy waxee xam na ne àdduna léppay jeex, kullu man alayha fanin, te nit lépp loo nekk dee mën na la cay fekk. Xul innal mawta allazi tafiruna minhum fa innahu mulaqikum. Dee bi nga xam ne yéen a ngi koy ragal di ko daw, da ngeen dajeeg moom chaque jour. Yàlla loolu la wax. Te pourtant Macky Sall bi mu nekkee au pouvoir yooyu yëpp xalaatu ko woon. Macky buy xeex ak yow lu mu jekku dala koy dóor, amut vergogne, amut lu muy jomb, amut lu muy rus, boole kaak benn genre arrogance boo xamante ni ak ay nitam kenn mënu laa wax ban façon arrogance la. Te maa ngi doon wax sànq ne Macky Sall mag la, du xale, jàngal nañ ko histoire buur yi ko jiitu woon doon def lu bon, ay ñoom Firawna ba ci président dictateur yi nga xamante ni yàgguñ, ñooñu ñëpp moom gis na fu ñu mujjee, mais seytaane moo ko man. Waaw, donc président Diomaye jàngal na Sénégalais yi démb lu bari, jàngal na leen tamit ne kóllëre dafa baax. Xam na li Ousmane Sonko def ci moom, xam na li ko Ousmane Sonko defal. Moo tax mu ne moom nekkul nit koo xamante ni dafay ñàkk yéene Ousmane Sonko pour mu nekk un super premier ministre. Te pourtant loolu dafa war a am, même bu taxutoon ak kóllëre gum seq ak Ousmane Sonko ak li Ousmane Sonko fexe mu nekk président ginnaaw Yàlla ak askanu Sénégal. Boo nekkee président de la République mënoo gérer lépp. Moom wax na ko sax ci biir waxam, nee na lu kenn man ñaar ñoo ko dàq. Mais Macky Sall xamutoon loolu. Macky dafa jàpp ne moom moo waroon a nekk lépp, l'alpha et oméga, waaw, nekk au four et au moulin. Loolu nit ku rëy rek mooy mel noonu, ak nit koo xamante ni baa doola nga, nit ku gore di rek mooy mel noonu. Mu ngi nii, Yàlla jeexal na lépp, te bu koy Yàlla di jeexal forcé na lu nekk def na ko foo mu ne élection yi, dem na assemblée nationale def ay manipulation yam, jiiñ Amadou Ba corruption pour ñu fa mu élection, lu nekk def na ko. Mais Yàlla na ko ñett affaire bi dara du ci sotti li ngay def. Président Diomaye Faye kóllëre gi muy sàmm ci digganteem ak Ousmane Sonko, ñi mu neex bariwul, mooy ñi nga xam ne dañoo bon. Pour ñoom nit boo accéder à la magistrature suprême rek, yow da ngaa war a nekk au-dessus de tout le monde, da nga war a soppeeku, da nga war a bew, da nga war a wor ki nga xam ne sax il a tout fait pour yow. Parce que ñoom ñu ëpp ci ñoom noonu lañ mel. Ñun ñu ëpp ci Sénégalais yi, ñun dañoo jàpp ne nit moom yow boo demee ba jekko rek da ngaa war a wor. Da ngay ànd ak nit du am dërëm, fukki dërëm sax du ko yore, bu amee 50 000 pour moom daf laa war a jàmb quoi. Dafa dem ba nekk loo xam ne lu naturel la ci ñun, jàpp ne wor dafa dagan quoi. Nit da ngay dépasser nit, soo demee ba nekk dara da nga naan noo kii dootuma ànd ak moom, wala bu la nit defalee lu baax da nga ko war a fay lu bon. Te pourtant Yàlla nee na yaa ayyuhal lazina amanu awfu bil uqud, sàmm leen kóllëre yi yéen ñi nga xamante ni ay jullit ngeen. Mu demaat bu mu yàgg mu ne wa awfu bil ahda inna la ahda kaana mas'ula. Mu ne sàmmante leen ak kóllëre yi ndax ëllëg dinañ la laaj noo sàmmee woon kóllëre yi. Comme par exemple président Diomaye, Yàlla dina ko laaj ëllëg ne ko ndax yow yaa ngi doon sàmm kóllëre sa digganteeg Ousmane Sonko mi nga xam ne moo tax ginnaaw man ak peuple sénégalais bi la votel nga nekk président de la République. Te loolu il faut nga nekk nit koo xam ne da ngay jël àdduna bañ ko yenu, parce que nit du dara. Gis nga boo dee bañ gas ba dugal la ci biir suuf si, sax yi ñoo lay lekk, da ngay nëb sax yi lekk la. Moo tax ngand ngandlu ak rëy rëylu, parce que man maay président de la République wala maay procureur wala maay ministre wala maay directeur généraux wala maay sëriñ diw wala maay sëtu diw, tax ngay xeeb nit ñi di ngand ngandlu. Xam nga gëm gëm sa bopp ba mu ëpp, yëgat sa bopp ba ci kaw, suufeel nit ñi, jàpp ne nit ñi yow tekki wuñ dara, képp ku taxaw sa kanam rek du dara, yow rek yaay dara. Àdduna du noonu.
Nit da ngay humble, am humilité, ba pare am modeste bi nekk ci yow. Te président Diomaye gis nañ ko ci moom, macha Allah, kon suñu xel dal na ci moom. Donc tey dañu ne woon nañ ñëw rek wax ci côté moral ak côté spirituel ak côté bi nga xamante ni mooy côté wu reconnaissance, nu mu baaxee ci doomi aadama, boo même boo nekkul sax croyant. Parce que nit am na jëf yoo xam ne waroo kaa def, am na jëf yoo xam ne jëfu mbaam la, am na loo xam ne boo ko defee rek maanaam yow yaag mbaam yi yéen a yem wala yaag xaj yi yéen a yem. Parce que nit warul def dara ñu ñëw ne cam. Nit dangaa war a jëf-jëf yoo xam ne jëfu nit la, jëf yoo xam ne yu nite la. Heure boo ko jëfee wala nga wax ko ñu ne ah kii de ku nite la. Kon nañu profité ci occasion bii nii, xam ne àdduna amul solo. Wax na tamit ak ñi nga xam ne ñoom ñooy saagakat yi di wër di saaga nit ñi ndey ci télé yeeg rajo yi naan au nom de la liberté d'expression. Pour lan? Xam naa yooyu yëpp dinañ ci ñëwaat yaatal ko, waaye tey dañoo bëggoon a yem rek ci mbiru président Diomaye, ni mu nitee ak ni mu ñàkkee yëg boppam, am conscience ne li mu nekk nii day jeex, te pourtant ya mu ngi soog a commencé. Dafa dese na ko 4 ans te mën na am beneen mandat muy deuxième mandat, mën na def 10 ans au pouvoir, waaye déjà mu ngi anticiper, xam ne lépp loo gis ci àdduna dana jeex, te boo ci nekkee da nga koy rafetal ba bu ëllëgee nga mën a génn par la grande porte, waaye doo génn par la petite fenêtre. Mais Macky Sall, malheureusement, il est sorti par la petite fenêtre. Lu ñaaw la mu doon def ay ñoñam, ay mbokk sénégalais yépp, dana këpp ci kawam te dana këpp ci njabootam, parce que Macky daf ñoo tooñ tooñ yoo xamante ni dafa jéggi dayo, te loolu yëpp li ko ko yóbbee mooy bew, mooy li daloon Firawna ba Yàlla wax ne izhab ila Firawna innahu tagha. Wax yonent Yàlla Musaa ne ko demal ci Firawna ndax nit ku bew la. Kon nañu moytu di bew te xam ne àdduna lu dul jeex amul. Nit mën ngaa dox ci mbedd ba mu yàgg rek am benn malaise daanu dee, wala nga tëdd sa lal am benn malaise daanu dee. Gis nañ ko fi ba tàyyi. Waa léegi ana ko doon ngand ngandlu, ana ko doon jaay nit ñi doole, ana ko doon xeex nit ñi naan leen du ngeen fi nekk candidat, ana mu déjà deewul, mais mënatul dara fu mu nekk nii, ma nga Maroc, amatul benn ndogal ci police, amatul benn ndogal ci gendarmerie, amatul benn ndogal ci justice ba mu doon manipuler ak di jël ay doomi jàmbur di leen def arme sexuelle contre son adversaire politique. Mu nekk lu salte, lu ñaaw, lu bon, loo xam ne kenn du ko fàtte ci àdduna. Man dama jàpp ne nit ku baax waroo sax bëgg Macky Sall, parce que Macky Sall baaxul, santul Yàlla. Macky bu jëfoon ay jëf yu ndaw sax yoo xamante ni yu bon la mu tane, mais Macky dafa def ay jëf yu bona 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 bon ci Sénégal. Moo tax président Diomaye nee na ba léegi Macky am na yoo xam ne mu ngi koy def ci suuf, te man loolu wax naa ko bu yàgg. Macky bu leen fàtte ne ay milliards la yore, multimilliardaire la, dafa sàcc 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 ba doyal. Macky da doon business, di ut ay prête-nom, di créer ay entreprise fictive, di ut ay marché, gars yi di gagné di ko jox wàllam. Bi muy dem Maroc ay milliards yi milliards la dajale yóbbu, te doyalugul ci Sénégal. Gis nga saagakat yi ngeen di gis ci télé yi nii, mën naa am sax moo nekk seen ginnaaw. Moo tax luñ gën a mën a sax renforcer sécurité président ak premier ministre, surtout premier ministre nga xam ne mooy seen cible, comme ni ko président Diomaye waxee, nee na dafa këpp seen yalwaan Ousmane Sonko. Moo tax ñu bañ ko bañ a bañ a bañ a bañ bu buñ ko saagawul duñu am jàmm. Kooku moom sécurité am ci moom lañ gën a war a mën a veiller ci sécurité am, parce que mooy seen problème. Macky Sall, il est capable de tout, ah waaw, lépp nag kenn mënu kaa wax, waaye daal nañu renforcer seen sécurité, nañu prudent. Te xam naa ne ñoom kenn man gënuma leen a xam loolu, parce que xam nañ Macky Sall am na yu muy def ci suuf, te loolu bu ko président Diomaye waxutoon sax ak li xew Sénégal, atmosphère bi, gars yi ni ñuy génnee di waxee, nga xam ne c'est pas anodin. Saagakat yi saaga di sañse, yore ay oto yu rafet, affaire bi du nen de. Waaw, gars yi dañoo yore xaalis, te buñ la joxee xaalis am na yoo xamante ni boo koy def sax yow doo ci seet dara, danga naan mën naa am xaalis rek parce que liggéey dafa metti. Loolu gor rek moo ko man. Nga toog ñu proposer la xaalis bu bari pour nga def lu bon, nga ne lii jomb naa ko, te ñëpp bokkuñ yem.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.